Voilà, merci beaucoup à la régie. Ñoo ko gisandoo, Marina amoon na doxantu bu mu demoon rek daal di leen seeti, ñoom it ñu déwéne ci ziyaar. Merci beaucoup à toi Marina, sa liggéey it macha Allah rafet na lool, dinañ ci dellusiwaat tout à l'heure. Ma daal di nag nuyu sama ñaari càmmiñ yi nga xamante ne ñoom ñoo daal di fas yéene ubbi plateau bi rek, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, ñoom ñeneen ñi ngi ci gannaaw di ñëw, ku ci mel ni Betty nekk ci télé bi, moom it nekk une nouvelle, dina ñëw daal di ziyaar déwénati Bourgeois ak tamit kii di Mamito ak ñeneen ak ñeneen dinañ ñëw, les artistes aussi, ñoom Mandiaye Seck bu ñu limee juum, ñoom ñëpp dinañ daal di ñëw rek ba ci kanamee ñu partagé ak ñoom li nga xamante ne moom mooy plateau bi, ñu daal di saafonteeg yoon. Waaye nag laata loolu ma daal di nuyu ki nga xamante ne moo di oustaz Mouhamed Mbaye, fa tabaarakàlla rek nekk suñu oustaz, moom it macha Allah di def lu am solo. Oustaz, nuyu naa la, ziyaar la, déwénati la, di la baalu àq.
Law naasabat xadruhu ayatuhu izaman ahyasmuhu xiina yudaa daarisa rimami sayyiduna Muhammad saaxibi nasiril xaqi bil xaqi talaati alxaqi bil xaqi min alxaqi ila alxaqi xaqu xaqaiqin wal xaqu xaqahu wala xaqa yaxiqu bi xaqihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia al huda bi hëddiyin ila yawmi ddin. Soxna Fama, maa ngi lay delloo nuyoo te di la ziyaara, di la baalu ak yow itam, di la baal, ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole nu baal. Bu nu doy loowee sa kàddu, ñi nga baalu ñëpp, dañu jëlaat sunu kàddu yi baalu, daat ci baalu ñëpp. Ni ma ko waxee saa su nekk, maa ngi ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo ngi ci prison yi te di nu seetaan, ñooñu yàlla na Yàlla génn leen, ndax dañuy wéttalikoo ñoom tabaski liñ ci yëg du bari, waaye nañu leen di bàyyi xel bu baax a baax. Ñaanal ñi ci biir suuf, Yàlla yërëm leen ba ci ñuy sukuraat. Comme ni nga ko waxee, sunu yaay ajaale na taal tey rek, man ak sëñ Ahmada demoon nañu ca dëj ba jaale ji, ndeysaan mu ne jàmbaar lool. Ñaanal Yàlla ñi feebar, Yàlla na Yàlla wéral leen. Sama benn xaritu oustaz nag, tey jii mooy bisu anniversaire am. Mu nekk ku sori ci man. Bu ma service su kër gi jàppee, bu ma ko waxee mu demal ma. Oustaz Souley Diop, joyeux anniversaire, happy birthday to you. Oustaz Mor Sène, yow it maa ngi lay nuyu bu baax a baax, tabaarakallaa. Faa ma nuyoo baa ngi noonu, maa ngi nuyu sama waa ji borom ama, ku baax la.
Dëgg la.
Ku disponible la moom, tabaarakallaahu.
Dëgg la.
Ayca.
Merci beaucoup oustaz, kontaan nañ lool sa teewaay fii, ndax bëgg nañ ba ci kanamee nga wax ñu tamit li nga xamante ne moom mooy wareefu tabaskeek après bi rek, ndax tamit fàttaliwaat soxna yi, ndax am na ñoo xamante ne oustaz démb seen soxna yi xaw nañ leen teg tuuti fitna ci xarum tabaski. Donc yooyu yëpp boo ñu ko waxaatee dina ci baax. A tey nga wax ma côtelette bi, tabaski gi, xar gi naka la la mbëkkee, ndax mbayeen nga. Non, Simon bokk ci, gis nga ko ni mu mel nii. Simon, xam nga ne xar bu 300 000 wala bu 500 000 la daal di am, la daal di jëndal soxna si rek. Moo tax mon grand, nuyu nañ la grand Simon, déwéne ci la, ziar la, bàyyi la téléspectateurs yi.
Waaw, di la wax waaleykum salaam, di la wax yàlla na Yàlla nangu ziar, di la fay, di nuyu tamit téléspectateur, di nuyu oustaz Mohamed, sama turandoo. Gars yi Simon la ñu xam, waaye ñu bëri xamuñ ne Mohamed la. Donc di nuyu encore une fois téléspectateurs yi, di leen remercier yéen ci dalal bi, di baalu àq ñëpp. Waaw, surtout ñun suñu genre yi nga xam ne suñu ay poste marché yu bëri, xam nga, clash yu bëri. Donc bis yu mel nii la ñuy profité Sénégal yëpp di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di jéggalu ci yenn yi nga xam ne wax nañ ko mu ëpp wala nit yi comprendre ñu ko bu baax, di jéggal ñëpp tamit. Di profité ci plateau bi pour jaale sama mag, sama cousin Mohamed Daniel Ndiaye, xam ne papam génn na àdduna ci week-end bi nii passé, muy Youssou Ndiaye, ancien ministre des sports, suñu nijaay bu baax jooju. Di jaale famille bi yëpp, ñoom Fabienne, di jaale sama siste Baxaaw, vraiment toute la famille, di leen jaale tonton Youssou, nekkoon suñu papa, voilà, suñu conseiller, royukaay, modèle. Et di profito ci bis bi di jaale toute la famille ak képp tamit ku ñàkkale. Waaw, ñu ngi lay jaale ci bis bi. Di waxaat ñëpp déwénati, baal la ñu wax, baal nañ leen, Yàlla nañu Yàlla boole jégal. Ñu fekkee ko ay déwén yu bëri.
Amin yaa rabbi, amin. J'espère que du bukki bu fi ne rek moo ko daal di yóbbu rek suñu papa ji.
Non, dafa xawoon tawat. Ça fait un moment nag mu xawoon feebar.
Dëgg la.
Xam naa Yàlla def na li gën.
Yàlla
def na li gën, di ko ñaanal rek.
Amin, amin. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bu baax a baax. Lu tax sax ma laaj la loolu, bukki gi daf fi nekk di yóbbu suñu ay référence, di yóbbu suñu ay royukaay, di yóbbu suñu ay mag yu baax. Donc ñaan Yàlla rek mu daal di ko fiy jëli, mu di mbas mi ñuy dégg troisième vague bi di ñëw. Yàlla na ko fi Yàlla teggi ak ci réew mi ak bitim réew, fépp ci àddina. Donc mu ngi noonu daal. Fàttali leen ne leen que nous sommes en direct. Donc yéen waa Sen TV l'officiel, yéen tamit ñu ngi leen di ziar.
Bu baax a baax, vous avez toujours été fidèle. Fu ñu wootee rek ngeen daal di ñu fay fekk, foo leen amul jot rek nekk ci bërëbu liggéeykaay yi ngeen daal di seetaan. Ziyaar nañ leen bu baax a baax. Ni ñu koy waxee rek, kër yaa ngi wàcc, donc yéen itamit yàlla na seen jàmm yàgg, déwéniti leen bu baax, baalu leen ak aussi. Mais grand Simon, naka sa tabaski démb, noo ko dundee?
Waaw, calmement. Honnêtement, nañu sant Yàlla. Déjà Yàlla boole na ma soxna soo xam ne du la sonal ci dara, du la teg yenn pression yi. Mais profiter di ko baalu àq Dieynaba Ba, maa ngi lay baalu àq ci kanamu Sénégalais yëpp, parce que xam naa ne moom amel naa ko àq quoi, parce que ku mel ni Simon déjà nga mën a dund ak moom. Waaw.
Ni nga méttee ci kii yi, noonu nga kiiwee, noonu nga méttee tamit.
Non, du métti sax, mais xaw a mooy lu may xam nga rek, boo nekkee ci yenn yi, nekk ci yenn engagement yi, nekk ci yenn xeex yi, di voyager saa su ne, doo présent. Donc heureusement Yàlla boole ma benn jàmbaar joo xam ne saa yoo demee sa xel day dal. Et comme ni mu ko waxee, ci ay bisum fête wala yenn yi, du la teg dara daal. Du la teg dara. May profiter di ko gërëm encore une fois kanamu Sénégalais yëpp et di ko na ma muñal rek.
Macha Allah, jabar ju baax dafa am solo, wéeruwaay la pour góor. Donc madame, ñu ngi lay féliciter yow tamit, di la ñaanal Yàlla bàyyi leen lu mu la defal. Yow, tabaski bi laa bëgg nga expliquer ma, yaa rendi xar bi wala? Comment ça s'est passé?
Waaw, bon, on était chez si kër familial bi, chez la maman, waaw. Donc ak frères yi. Donc sama sœur, malheureusement elle est malade, elle était pas avec nous, di ko ñaanal tamit wér. Donc waaw, rey après voilà. Man moom, comme dama tëdd ay presque 6 heures du matin, dama rey rek dem nelaw yi. Donc fekk ñoom def nañu lépp, xam nga. Sama belle-sœur tamit bànn, may profiter di ko nuyu, di rafetlu taxawaayam ci kër ga, taxawaayam tamit auprès de sama yaay. Di nuyu mère bi bu baax aussi, voilà, di nuyu sama frère yëpp. Et après ñoom ñoo géré daal. Honnêtement, man moom dama yeewu rek ñu tegal ma, ma commencé grignoter.
Def ko yëfu ndaanaan.
Waaw, def ko yëfu tayal.
Yëfu kilifa, mu ngi noonu. En tout cas nekk na loo xamante ne rassemblement la tabaski, moo tax it baax na nit ñi dellu si waat, delloo cosaan, mooy nekkaat en famille. Beru bi yooyu yëpp dafa am yu bëri yu muy joué. Xam naa oustaz, yow di ñu si ñëwal loolu tout à l'heure. Booloo boobu tabaski di def, ñun ñëpp daal di toog wiju peccorgoy nekk benn, niroo lay léegi ñu gis ko, ah, jegewaat waajur yi, wane ne que njaboot gi benn la, ndax waajur buy dund bu sañoon njabootam doon benn. Donc loolu nekk lu am solo, na ñuy bàyyi tradition yi ne na dellu si waat, bañ ku nekk rek daal di tabaski fu nekk. Tout à l'heure Simon, dinañ dellu si waat ci yow, ndax bëgg naa nga wax ak ñun, waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne moo di sa projet boobu di solu fii, nekk loo xamante ne lu am solo la, consommons local. Loolu ngay daal di ñaax rek te tout à fait, ah, on a tout ici pour daal di mën a solo fii nii rek. Tout à l'heure ñu daal ciy waxtaan, ndax bëgg naa tamit oustaz, mbooloo gi ma doon wax léegi, nga wax ñu lan la ci diine wax, dellu si waat ci famille bi, dundalaat waajur yi, ndax tey ku sañoon rek da ngay gis sa njaboot yëpp nekk benn, surtout bésum tabaski.
Waa Fama, ni nga ko waxee, man itam ma daal di jaajëfal nag madame Mbaye. Ndax ni ko Simon di waxee, boo xasee ba nekk, xamoon ni ko tubaab di waxee, boo xasee ba nekk homme public la, da ngay sonn.
Dëgg la.
Sa soxna day sonn, parce que chaque jour yaa ngi ci ay activité. Démb maa ngi fii 10 heures ci suba ba 14 heures maa doon def direct. Nga xam ne tey jour tabaski daanaka lu tuuti ngay passé ak sa njaboot. Booy ñëw da ngay fekk yow feesal nañ la, defal nañ la.